Waaw, mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne ñu ngi fii ci école Mamor Diarra bu Mbacké. Ma nekk Hamsatou Touré, élément Croix-Rouge promo 2023. Ñu commencé woon formation bu yàgg durant 7 weer ba bis ni tey ñu jàpp examen. Examen nag, buñ ko déggee, mooy 7 weer yi ñu jot a jàng, dañoo jëloon bis natt ci liñ jot a jàng fu mu toll. Mu mel ne macha Allah, niñ ko gisee, lépp luñ fi jotoon a def, luñ jotoon a jàng, laaj nañ ñu ko, indi nañ ci ay leeral, wane na njàng mi mokk na. Loolu moo doonoon li jotoon a xew ci bisu tey bi. Waaw, macha Allah, ni ma ko gisee, ni ma gisee sama naataango yi moom, macha Allah. Waaw, loolu moom macha Allah, dañ leen di ñaan rek xanaa gudd fan ak wér. Leen ñaanal tamit ñu yàgg a teete yeneen promo, yeneen promo it yàgg leen fee fekk. Waaye wax dëgg Yàlla, ku ne ku tudd formation xam ne du hasard, tax xam-xam la boo fiy jëlee. Ñu ngi ñu koy joxe ci anam bu leer, taataan nañ ko ci anam bu leer. Bis bi tey wane na ko ne lépp lu ñu laaj rek indi nañ ci ay leeral, wane ne aliou ji mokk na. Waaw, Croix-Rouge peut-être yomb na, yombut, ndax bu ma nee yombut mooy ku ne war na koo mën a ñëw def si. Bu ma nee yomb na, ku ne war na ko mën a ñëw si. Bu ma nee yombut nag, li tax ma ne yombut mooy suñu Borom dafay wax ci wala xadd karam naa bani aadama, lu mu sàkk doomu aadama moo ko ci gënal. Ndax ba mu ne wala xadd karam naa bani aadama, mënoon na caa teg bani fas wala bani nag, ñu jéggal ma ci kàddu gi, waaye bani aadama la ca teg. Nga xam ne kon lu mu sàkk doomu aadama ko ci gënal. Xeet doomu aadama nag dafa yomb, yombut. Ni mu yombe mooy mën nga fekk nit laa ko fekkee nag da nga jaar Croix-Rouge, ñu formé la, tàggat la, dana la jàngal méthode yi nga koy xeetlee ba yóbbu ko kër docteur ba jàngoroom du yokku. Waaw, loolu mooy Croix-Rouge.
Waa, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci teewaay bi, di nuyu mbokk yi ñu seetaan yëpp. Ah, tey na ñu ngi fii ci école Mamour Diarra def li nga xam ne mooy suñu examen final bu promo 2023 bu Croix-Rouge. Di am contentement bu baax a baax na di ci wax, ndax wax dëgg Yàlla yàgg na yàggut, ndax soo xoolee 7 weer di 7 fan ñu nekk ak nag ak suñu ay formateur, ñu def ci ñun lu ne. Ndax Croix-Rouge boo fi ñëw, mën naa di nga fi indaale lu ne, mën nga fi indaale jikko bu baax, mën nga fi indaale tamit safaan ba, waaye lépp loo fi indi tamit day doon loo xam ne dañ koy xam, man koo defante ak yow. Ku fi mu indi jikko ak jikko mu mën di doon, mën nañ koo dund ak yow. Bu dee safaan ba, dañ koy dindi ba mu set ñu sànni. Bu dee lu baax la, ñu yokk ko ci yow. Kon tey dañuy am kontaan jàkkaarloo ak yéen wax ko, ndax def nañ fi 7 weer, ñu jàngal ñu, yar ñu, tette ñu. Donte mag sax dañ naan moom day ab yaram damm na, waaye déedéet, ndax passé guñ fu ñuy jubbanti, te saa su nekk ñu ngi ñuy jubbanti. Kon nag ak cant lay doon ak ngërëm. Croix-Rouge nag ay njëriñ kase la, ndax nag bi ngay ñëw, boo xoolee bi ngay ñëw xamoo dara, ñu def ci sa bopp bi xam-xam, xamal la yow da ngaa war a def ci nit ëllëg. Li njëkk a def ci yow mooy ak dal, ba foo mën di dem man faa yóbbaale ak dal, ba lépp loo mën di yam di nga xam noo ca war a taxawee ak noo ca war a defee. Formateurs yi di ñu tetti, di ñu jàppale, di ñu am ay compréhension yoo xam ne ñu ngi ko doxal suñu diggante ñoom ak ñun. Kon yaakaar naa ñun amuñu fi yenn jafe-jafe. Dëgg Yàlla kontaan nañ trop. Xanaa di leen taalal loxo rek, ndax wax dëgg Yàlla Croix-Rouge kenn ku nekk, kër gu nekk laa la wax de, donte benn sécurité la sax war na faa am, ndax bari na loo xam ne mi ngi xew ci kër, ñàkk xam yoon wu ñuy jaar moo war a jëye ja di yokku. Bu fa kenn nekkoon ba xam ban yoon la war a teg bala moo yokku, mën na koo saafara. Nit a ngi jël nit dara dal ko nga di ko yóbbu hôpital, bala nga kaa yeggale fa nga jëm ak moom la ko daloon yokku, ba amaana sax Yàlla def ci la gën. Amaana soo jàngoon la nga war a jàng ci secourisme, ñëw ci Croix-Rouge bi ñu formé la, def ci yow ni ñu war a def, di nga ko mën a xeetali balaa loru. Kon nag dañuy lancer appel tey, taalal loxo ñëpp, fépp fu waay mën a nekk, du ne comité bu Mbàkke rek, fépp fu waay mën a nekk, nga xool Croix-Rouge bu la gën a jige, nga dem fa nga defi formation bi. Ni ko sama naataango bi waxee nag, yomb na yombut, buñ ko jàppee lu yomb benn yoon, ndax jàng la, xel lay laaj akuk dal. Kon nag ñu ngi lancer appel rek, ñëpp daal ci góorgóorlu rek, incha Allah mu gën a yaatu.
Waaw, comme ni nga ko gisee rek, Croix-Rouge départemental bu Mbacké, chaque ay année, 2 at su ne jëlal, dañuy créer benn promo, former bépp jeune boo xamante bii yaa ngi ci département bu Mbacké. Su ma nee département Mbacké nag, mooy toutes les communes yi nga xam ne yëpp ñoo nekk nañ ci département bi. Ku ci nekk fu ne la nit di jógee ñëw, ñu tàggat leen, indi seen i dossier d'abord ci visite contre visite, ci këyit yi nga xam te bii mooy méngoog yi nga xam ne moom la ñuy laaj ci niveau national. Suñ ko dajalee nag, yóbbu ko Dakar, wut autorisation, ñu autorisé nu pour ñu mën a former donc promo bi, ci ndigal suñu président El Hadj Mbaye Sall mi nga xam ne moo koy dox, toppatoo ko ba yóbbu ko Dakar. Ginnaaw suñu Dakar autorisé nag, moo ñuy may moom itam jox ndigal ñu mën a tàmbali formation bi, ñu ànd kook formateur yi nga xam ne ñoo ngi ci département bi ak bépp ancien boo xam ne yaa ngi ci département bi. Ndax Mbacké spécifique mooy non seulement am nay formateur yu xereñ, mais am na anciens yoo xamante ne bii ku ci nekk ci ñoom rek matal nga formateur, maanaam mën nga nekk formateur. Moo tax ñoom la ñu ànd formation bi. Su loolu amee nag, ñu def ak ñoom 7 weer. 7 weer yi dañ leen tàggat ci communauté, mooy ñu xam seen askan carrément lan la, ñu xam technique de communication, mooy xeeti wax yi, ba xam ni suñ fi jógee ëllëg foo leen yebal ci ay causeries, ay visite à domicile, ay entretien, ay mobilisation sociale, bépp xeetu waxtaan mën a wax segg ak askan wi, ñoom dañ ko mën. Waaye non seulement itam dinañ jàng itam lu tudd connaissance du mouvement, mooy historique bu Croix-Rouge, ci Croix-Rouge sénégalaise wala CICR wala fédération wala bépp bànqaas boo xam te bi nekk nga ci histoire Croix-Rouge rek, ñoom tam dañ koy xam. Waaye dina leen jàngal aussi éducation pour la santé, lépp loo xam ne mi ngi ci wér-gu-yaram, moo xam ay jàngoro la, nu ñuy waxtaan ak askan wi, feebar bu ci nekk nu ñu koy saytoo ba nga xam ne suñu génnee mën a waxtaan ak askan wi, waaye itam waxtaan ci aussi calendrier vaccinal. Waaye nag ci cëpp solo ci njàng mi mooy geste premier secours, mooy ni ñuy xetlee doomu aadama bu nekk ci tolof tolof. Bépp geste boo xam te bii di nga ko defal nit ki nga xam ne dafa nekk ci tolof tolof, jóge ci accident, moo xam yaa ngi ci nekk diggante dund ak dee, moo xam da ngay naaj, wala sa xol dafa taxaw, wala sa noyee taxaw, wala nga nekk malaise, wala nga am ay damm-damm, wala lépp loo xam ne dal la la te loo xam ne mi ngi ak li la war a dal, nga jël ko ci accident, ñoom suñ ca yemee tàggat leen tàggat boo xamante ni mën nañ laa saytu, xet la ba avant ñu la yóbbu hôpital la la dalan tegge ko, nga mën nga sax ñibbi sa kër, wala sax suñu yóbbu hôpital ab mott lay doon, waaye doo ca mën a faatoo ci accident ba. 7 weer yi nekk nag ak ñoom, tàggat leen ci murid yooyu yëpp ma wax wala ci leçon yooyu yëpp. Tey dafa jot, ginnaaw bi ñu defee ak ñoom ñetti examen, dafa ne ñoom examen bu njëkk bu tudd examen mi parcours, mooy saytu ci seen xam-xam ci bind, ñu lël ko ci 30 poñ. Bañ ci jógee, def nañ examen blanc boo xam te ne bii ñoom itam dañuy boole lépp leen jàngan ci 4 weer yi nga xam ne wala 5 weer yu njëkk yi, laajal leen ko, ñu jëfandikoo ko, xool ba xam seen niveau fu mu toll. Waaye yóbbu leen manœuvre itam, tàggat leen, indiwaat seen xol, fàttali leen, defal leen loo xam te ne bii ku ci jógee dina la tàggat tàggat boo xam ne day xaw a militaire, waaye dina toj sa xol, jàngal la àddina ba foo mën a nekk ëllëg ci hôpital wala structure sanitaire bu ma di nekk, nga mën faa liggéey te doo fa am looy mer wala looy gedd wala boog looy benn ñi ci des. Loolu lépp su jàllee nag, tey la woon examen final bi nga xam te ne bii ci la ñuy tànne nag ñi nga xam ne at mi nen pour ñu mën a am le diplôme national nga xam ne day nekk secourisme polyvalent bi nga xam ne Croix-Rouge sénégalaise moo koy signé, mën leen ko jox muy lijaasa bu njëkk ci ñoom ngir ñu mën a wuti yeneen lijaas yi ci topp. Tey jii gis nga ne xale yi tolloog ñaari promo ñu ber leen, ñaari promo lañ leen def, dañ leen a xaaj A ak B, ñu tàggale ci juróomi atelier. Atelier bu tudd bilan, fa la ñuy saytoo lépp lu mën a gàllankoor nit, mën koo faat ci bu gaaw. Atelier bu tudd relevage transport, yëkkati ak yóbbu. Atelier bu tudd emballage bandage bi nga xam te ni ci la ñuy takkee damm-damm yi, lakk-lakk yi, góom-góom yi, xoreku xoreku yi. Atelier bu tudd entretien, mooy jàkkaarloog yow, laaj la sa tolluwaay, sa xalaat, sa xereñte ak sa conscience. Atelier bu tudd causerie, mooy waxtaan, technique de communication, ba xam mën nga ko wala mënoo ko. Yooyu yëpp la ñu dajale nag, boole poñ bu njëkk ba leen defan ci mi parcours bi, xool ba xam ku ci matal lan lay laaj ci ab lim, ñu jàpp ne admis nga. Ku ci matulut admis woo. Su beneen promo ñëwee, soo bëggee def nga def soit comme ni nga defee bac la wala BFEM, soit nga admis, soit nga ñàkk admis. Waaye Yàlla may nañu nag promo boo xam ne mii ren jii ñu jàmbaare lan. 7 weer yi nekk ak ñoom, gis nañ ne am nañ pësteef bi, am nañ bëgg gi, am nañ engagement bi, motivation bi, te itam xereñ nañ. Bi leen saytoo ci subaak léegi, sunu xel dal na ci ñoom ba leen gisagun ci résultat, pour bañ a waxagun a wax ndax xamagun résultat yi nu muy demee, waaye am nañ yaakaar bu mat a mat a fa ne résultat yi dina rafet njort ci ñoom ñëpp, muy góor muy jigéen, rawatina jigéen ñi nga xam te bi ñoo gën a pësteefu sax ci promo bi. Xam naa góor jigéen ñi dañ góor ñi dañ ma mere. Lii daal ci tënk mooy li fi nekkan, maanaam ko formateur yi ci ndigal sunu président El Hadji Mbaye Sall, Aliou Dieng comme formateur, Serigne Modou Kassé, monsieur Pala Seck, Ali Chérif mi jógee Diourbel di ko ndokkee moom itam, xam ne c'est la raison Diourbel, Bambey, Mbacké benn Croix-Rouge bi la. Waaye aide yi nga xam ne ñoo nekk nag noonu ci diiran 7 weer yëpp ak anciens yi nga xam ne lépp lu ñuy xewle rek ñoo koy ànd. Donc voilà, d'une manière générale, donc Cheikh Bey, li nga xam te moo fi tënk tey, sunu président El Hadji Mbaye Sall nag jox nu ndigal li pour ñu mën koo defal. Sans moom duñ ko mën a saytu, duñ ko mën a def ndax duñ ci am ndigal. Mu bàyyee nag lu baree baree bari, di président bu jara ñaanal, bu jara sargal, ndax itam wute na président yu bari ci jëf koom, ci jëfam ak ci yërmande ji mu nu bàyyee ba Croix-Rouge Mbacké bokk ci Croix-Rouge yi gën a compétente ci Sénégal.
Naat lan nag suñ ci jógee, former leen itam premier répondant, àndaat ak ñoom ci liggéey bi, ci couverture médicale yi, ci stade yi, ci événement yu mag yi, ci activité Croix-Rouge yi nga xam te ne bii ñoom ñi leen yaakaar ñu ñëwaat renforcer ñi fi nekkan pour liggéey bi mën a antu ba Croix-Rouge département de Mbacké gën a jiitu ci Croix-Rouge sénégalaise, gën a jiitu ci comité départementaux yi am ci Sénégal. Bien sûr, ku ci amul, Yàlla dogal amoo, Yàlla bu mu am, mais su aman tey, ñooñu am nañ droit bii di ñëwaat, ñu ñëwaat def, ñëwaat defaat. Comme ku def bac amoo rek wala def BFEM amoo, année ba ca des mën ngaa déposé waat candidat libre wala boog candidat libre wala nga ñëw inscrire normalement defaat. Loolu mën leen koo may. Waaye ñi ma leen gisee, am nañ xarañte goo xam te bi ñu bari ci ñoom mën na Yàlla dogal mën leen defal sutura. Xam naa question mujj bi di lancer appel la population de Mbacké, département de Mbacké, ne leen Croix-Rouge ngi nii fii Mbacké. Saa su tuddee Croix-Rouge, ñëpp a ko xam. Autorité administrative yi xam nañ ko, autorité religieuse yi xam nañ ko, autorité locale yi xam nañ ko, population Mbacké Touba xam nañ ko ci askan wi. Jëf ju rëy ji Croix-Rouge def ci askan wi, ñoo ngi ci éducation, ñoo ngi ci hygiène, assainissement, ñoo ngi ci santé, ñoo ngi ci bépp fànn boo xam te ne bii développement dafa soxla, Croix-Rouge Mbacké fa te di ko def bénévolat, séentuñu ci dara. Kon di lancer appel population bi, nañ ñëwaat inscrire ci Croix-Rouge ngir kër gu ne. Suñu yéene mooy kër gu ne wala koñ bu ne am ay sécurité ba su jëyee amee tey, premier répondant bi taxaw pour jëf te Yàlla tax, élément Croix-Rouge lay doon. Loolu lay lancer appel, di wax bonne volonté itam ñu ñëw jàppale Croix-Rouge. Am nañu yiy mébét ci am daamar oto bu ñuy yóbbu suñu activités yi, waaye am nañ tam yéene suñu siège bee ñu tàmbali, ku ñuy jàppale te Yàlla tax ñu mën koo taxawal, def fa suñuy bureau ba ku ñu soxla fekk nu fa, ñu mën laa wéyal liggéey bi.